Nu dugg si dossier bi. Nu bàyyi la nga doxal.
Man li ma nar a dossier daa bëri. Yaa ngi dégg. Waaye comme dossier bi moom léegi, réew mi daa xaw a toj. Du dëgg. Moo tax da ngay xaw a kii, da ngay xaw a tendeefal tuuti. Lu ma moo def?
Déedéet, deful dara.
Sonko nga Mauritanie. Baara doole nga États-Unis. Du dëgg. Baaraa nga États-Unis, Sonko nga Mauritanie.
Yaa noo mel noo séddoo réew mi.
Jërëjëfe borom Touba nag jar naa wax. Waaw, moom Ahmadou Bamba Mbàkke, yal na Yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem.
Allahumma amiin.
Ousmane Sonko dégg na arab de mbay. Ousmane Sonko ku déggul arab mënoo jëflanteeg moom. Arab la dégg. Ba mu demee ca naar ya, bu nekkee ci joolaa yi wax fa joolaa, bu nekkee ci lébu yi wax fa lébu, bu nekkee ci tukkuleur yi wax fa tukkuleur, waaye bu demee ca naar ya wax fa naar. Dëgg la wala du dëgg? Yaa ixwatal Mauritania.
Loolu Sonko wax.
Loolu la Sonko wax. Xam nga léegi liggéey ba nag du neex. Parce que liggéey boo xam ne loo laaj kenn du ko dugal dootul neex. Waaye nu leen di déglu loo rek mbay. Sonko ba mu demee ca naar ya lii la fa wax. Déglu rek.
في الموريتانيا.
Déglul mbay.
السلام عليكم إخوتنا في الموريتانيا، نحييكم بتحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله.
Nu hayyikum. Waaye yow déglu ngeen lii yéen. Déglu woon nga lii moom moo gay. Saa waaye ngi làkk ay naar.
Maa ko soog a dégg de.
Arab la nekk di làkk al arabiya, luxatal arabiya.
Joxaat ma.
Bul jaxasee làkku jàmbur.
Yow doo ma bàyyi man maay wax luxatal arabiya. Gars yi yow ku la dégg xam ne xamoo dara.
Xamul dara kay, xamul dara.
Dara xamoo ko.
Luqa.
Ma dossier ba pare yow soo ko jàkkaarloo yow déglul.
السلام عليكم إخوتنا في الموريتانيا، نحييكم بتحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله.
Waaw.
Ma fortaatu tuuti li ma dese ci sama arab, comme nee nañu rek République islamique bu Mauritanie ngeen nekk, nuyu leen ci naar.
Macha Allah.
Mu ne mu fortaatu tuuti li mu dese ci arab. Ma nga Mauritanie, mbooloo maa nga noonu nag, xaw ma nu may def ba ngeen gis mbooloo mi toppoon Ousmane Sonko keroog ca Mauritanie.
Vocal leen ko.
Réew mi neexatut, réew mi neexatut, réew mi neexatut mbay, réew mi neexatut. Nit ñi dañ lay teg bët, dañ lay teg bët. Waaye Yàlla baax na. Ousmane dem ca Mauritania. Bi mu demee Mauritanie, nit ñi di xaar bu fël fu ne di làkki ay français, di làkki ay tubaab, di làkki anglais wala soose wala géwél wala lawbe. Ousmane làkk arab. Lii mooy dossier bi tey, arab.
Làkk la loobe.
Vito làkku lawbe mooy lan?
Ah man Ousmane ku mu jommal man tey jummi naa man. Seen leader yi nanu làkk arab nag. Bougane Gueye Dany na làkk arab. Jaral na leen nag dem jàngi ji arab. Bougane na làkk arab, Barthélémy Dias na làkk arab, ndaanaan bi.
Borom Dakar.
Ah, borom Dakaaru na làkk ay arabam. Ñeneen ñi nanu làkki arab. Waaye mbooloo ma 3 jours la fay def. Dimanche, lundi, mardi. Waxtaanee waxtaan wa. Démb déglu naa leen ngeen di wax la tax mu demal boppam. Tonton moo di wax ay balam. Waaw, tàmm na ko. Nee na Macky jaay na
Nee na Macky jaay na lépp.
Waaye Ousmane Sonko ma ngay toj Mauritanie. Keroog barki démb la dem fële Gambie. Ma ne Gambie la coow la yem, mu dem tey Mauritanie. Waaye wax ji daal alaaj, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Allahumma amiin.
Boo amee leader boo xamante ne fa nga bëgg mbir yi ma nga ko fay teg, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Waaye mbooloo ma topp gañu ko topp, bàyyi xel gañu ko bàyyi xel, waaye bëgg ga ko gaa yi bëgg. Yemul Sénégal, Yemul Gambie, sarale na ba Mauritanie. Ousmane Sonko ngay sarale di ruutale. Jóge na Sénégal dugg Gambie, ñu jóge ñu ne déedéet mu jaar Rwanda, wala Sénégal la jóge dem Rwanda, jóge Rwanda dem Gambie, jóge Gambie dem foofu la ca Mauritanie. Te fu mu dem mbooloo ma taxaw. Le leader africain, l'homme aux 4 millions de vues en 2 jours. Wax jaa ngi, ku def dégg, ku deful doo dégg dara. Ku def dégg, ku bëgg na def, ku bëgg dégg na def. Parce que Serigne Touba Mbacke, ku bëgg dégg rek na def.
Ak ku mën Ku mën na def.
Ku bëgg dégg, waxuma ku mën de, ku bëgg dégg yi may wax nii defal.
Ah, boo bëggee dégg te mënoo it da ngay am problème de.
Boo bëggee dégg wax nga bàyyi.
Te mënoo.
Ku mënul ba.
Waaw, moo tax ma la ku mën na def.
Ku mënul bawoo lu yàqu yow.
Moomoo kii changé wul sa kanam nii.
Ku mënul bawoo lu yàqu yow. Wax ji daal, wax ji, ku def dégg, ku deful doo dégg dara, ku def dégg. Waaw, Ousmane a ngay def ay defam moom. La mu yóbbu Mauritanie nag, Yàlla na gaz bi dellusiwaat.
Amiin.
Bu dee jaay nanu gaz ba, Yàlla na gaz bi dellusiwaat mbay, ndax soxla nanu ko, courant bi cher na. Te bu dee énergie boobu mën na tax courant ba wàññeeku, soxla nanu ko. Waaw, li ma bëgg a wax ci Ousmane yépp ca Mauritanie, damay bàyyi ba visite ba jeex ma delsi. Waaye Ousmane a ngay làkki arabam. Bu ko naar ya nangoo, bu mu leen bett. Dem na ba Mauritanie, bàyyi wolof tegee ko nele, bàyyi français, bàyyi anglais, ne arab lay làkk. Ousmane dëgër na fit nag bay, dëgër na fit de. Waaye nag Ousmane na utal gaa yi sëriñ tamit. Ñii na leen Ousmane yóbbu ci ay psychologue. Xam nga Pape Cheikh Diallo daf fi doon wër, ñëw na ba toog fi mu moo toog nii, ne ma santé mentale moo ko daloon. Mu ne lan? Mu ne ma kii bu mu amoon xaw ma polémique beeg genre mbir yooyu noonu, temps de carrière, 20 ans de carrière, nga toog ne doo wax, day dem ba yéeg sa bopp. Waaye Alaaji Ousmane Sonko coowam lii, képp ku muy faxas, ñi ci ànd moom du yéeg seen bopp, dañ koy mën a gérer. Waaye ñi nga xamante ne coow li da leen di faxas, santé mentale la leen di dal. Baara dollee nga États-Unis def ay yëfam, ngeen jàppee ko caaxaan di ko kekkantoo di ree. Moom tamit mu jàppee ko caaxaan di kekkantoo nit ñi di ree. Waaye Baara Dolli bu nu ko jàppalewut, psychologue dina am ci moom yoon de.
Ah, ci naka?
Lu leer laa wax, Baara Dollee ngay dof di.
Ah, moom ma nga tëdd di noos noos.
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, Baara Dollee ngay dof. Xamuñu ko nag, moom nag xamu ko. Moom xamu ko, ñun ñii tamit xamuñu ko, ndax ñun tàmm na noo gis Baara Dolli bu neex. Moom it yaakaar na ne dafa neex. Waaye kilifa gu toll ni Baara Dolli, kilifa gu toll ni Baara Dolli ga ñu xamoon ñun ba ñu nekk xale di def CI.
Verre daa rafet sax.
Déggoo ma, ñun déggoo lu ma la wax, ba ñuy def CI, di def CI, di def C1, CP, C2, Baara Dolli nekk ci réew mi di doxal. Baara Dolli ba ñu koy dégg, ñun ñoo ngi def CI, jardin, yaa ngi may dégg, dem préscolaire, petite et moyenne section, ñi jaarut jardin dem daara. Boobu ba tey Baara Dolli ma ñu xamoon mooy dem di tëdd ci ay nees, di tëdd ci ay yëf, di def yii.
Ah, day lekk kopparam.
Barke Serigne Bamba, Baara Dolli yàgg naa dem États-Unis, c'est pas sa première fois. Mais alaaj lii day mel ni Bougane may def filmam di filmer boppam, di dawal ay trottinette am, xaw ma di foon jabar ja. Saa waay ñii dañuy dof de. Pour ñoom nag, xam nga Baara leer na ko ne bu defee lii, analyse bu garaaw laa lay defaral nii. Baara leer na ko ne bu defee lii nit ñi wax ci. Mais bu demee ba retrouver wu ne moom fekk tëddul ca nees ba di def ay mbir, kenn du wax ci moom, kon Baara commencé na dof. Leer laa la wax, naka ay mbokkam iri dugal ko ci néeg, waxtaan ak moom, yeddu ko, ne ko saawaay loo gis dafay jeex, loo gis day jeex. Fa ngeen nekkoon newatul, yëfi newatul foofu, yëfi toxu na. Sénégalais yi léegi dootuñu voteel koo xamante ne day mbubboo benn kër wala day mbubboo Serigne Touba wala day mbubboo. Non, sénégalais yi nekkatuñu foofu léegi. Sénégalais yi lañu bëgg ci Serigne Touba, bëgg nañ ko ci Serigne Bamba ba noppi. Kenn du leen jaxaseeg Sëñ Bamba. Màggal gi bu nekkoon suba ñu dem dëbb ko ba mu mokk, dem fanaan fa dëbb ko ba mu mokk.
Bàyyil màggal yeeg gàmmu gi ngay dëbb.
Mu ngi dëbb lépp, man da nga seetaan rek.
Non, parce que waxin la, parce que sénégalais seen pas-pas léegi génnee nañu seen pas-pas ak politique, amatut rapport. Bu pas-pas jotee, heure julli bu jotee dañuy dem julli ji, jumaa bu jotee dañuy dem julli ji, waaye politique bu jotee ñu dem politique yi.
Ahmed Khalifa neen dañu war a réformer waat kër kilifa yi.
Waaw, loolu ay waxi Ahmed la nag. Man bu ko Cheikh Omar Diagne waxoon réew mi toj, leer laa la wax, waaye ay waxi Ahmed Khalifa la. Mais léegi différenciation boobu noonu, les gens ont réussi à le faire. Mën naa ànd ak yow, ñu bokk ndey ak baay, mais du ñu d'accord politiquement. Teewul ci kër gi bu ñu yeewoo ñooy bokk suñu boolu ceebu jën, ñooy bokk suñu boolu yaasa, ñooy bokk suñu boolu kaldu. Waaye politiquement yegg da nga am sa leader, ma am sama leader, yàqu dara ci suñuy rapport ak suñuy relation. Léegi sénégalais yi foofu la ñu toll.
Comme man par exemple, Thierno Bocoum mooy sama leader, loolu ñëpp xam nañ ko.
Waaw, ah Thierno.
Thierno Bocoum.
Sa leader delloo na bale ba bale bee càmm bi.
Thierno Bocoum.
Mais alaaj, Sénégal dañuy jël nit bay bayal ko ba mu gàddu ay bagaasam di daw, moom ci boppam xamut ne dina mu ngi ci yoonu gàddu ay dàllam. Yi muy def nii du neex de.
Baara Dolli.
Yi muy def nii, barke Sëriñ Bamba Mbàkke, du neex. Du neex, du kokkali, du dara. Ak ndof la, début ndof la, ndof akum ndof. Parce que mag bu demee bay def yi fi xale, jàpp ne ma ngay kokkaliwaat. Xam nga li ci gën a neex mooy mag ma dafa jàpp ne ma ngay kokkaliwaa réew ma. Déggoo ma de, un député, ancien député, bokk ci deux mandats, xaw ma nuñ koy waxatee, deux magistratures, pare mujj dem di tëdd ay nees di kokkali nit ñi. Député buy kokkaliwaate, ancien député buy kokkaliwaa réew ma.
Ah, day féexal xolam.
Mais mën nga féexal sa xol, waaye bul kokkali nit ñi.
Ah déet, kokkalewul, daa dem féexal xolam, ndax foofu nee na gisul Jakarta, gisul kenn koy wax ay dem demal demal mutu jeeg yooyu, loolu moo tax mu dem féexal xolam.
Saa waay, nit ñi, barke Sëriñ Bamba, maa ngi wax ay wax, yaa ngi yaakaar ne li may wax ay caaxaan la. Alaaj, li may wax ni yaa ngi foog ne ay caaxaan la wala ruube, mais je suis très sérieux, je suis très très sérieux. Ousmane Sonko coowam lii, barke alxuraani karim, bu fayul dina dofloo ñu bare, ñu bare dinañ ci jëlee dépression. Xam nga la moo tax? Waaj ga la amul, waaj ga préparé wuñ leen ci, ils ont pas été préparés. Yaa ngi may dégg? Ils n'ont pas été préparés, préparé wuñ mbir mi, yaakaaruñ ne cassure bi dafay brutal nii, bum, ñu jàll ci beneen level. Yaakaaruñu woon, dafa brutal. Xam nga lii yëpp li xew nii yëpp, xam nga lan la xew en 10 jours? Basculement bi ci 10 jours la xew. Ousmane Sonko génn kaso, teg Bassirou Diomaye Faye, yëf yi changé ci 10 jours. Révolution bi mu jëlul ay at, peut-être jël na ay at pour xeex bi, waaye changement bi dafa brutal, ñoom ñëpp xaaruñ ko woon. Ay Bara Dolly, Bougane Gueye Dany, Barthélémy Dias, Khalifa Sall, leader yu nganda yi, même borom xam-xam yi ci réew mi mënuñ la expliquer li xew nii.
Très bien.
Parce que c'est brutal, dafa brutal. Léegi nag brutalité boobu mu àndal, soit da ngay accepter ànd ci nga dem, wala nga siisu mujj dof. Baara Dolli mii na ko ay mbokkam woo. Bu leen jàppee lii lu neex, bu leen ko jàppee lu reetaan lu. Bu ngeen di reetaan lu, yéen a ngi topp ab nit ci ak ndofam. Te bu dofee nag, ah, yéen ay jël sacerdoce bi, ndax soxla nañu ko mel ni Baara Dolli ci réew mi.
Vraiment.
Bu mu dof, Baara bu nu ko seetaan mu dof. Ousmane Sonko bu yeeg bu ñibbisee, yaa ixwatal Mauritanie, bés bu ñibbisee na oo Baara Dolli bi waxtaan ak moom. Maître Moussa Diop tam ci lay jëm de.
Ah déet, kooku lu ko si.
Ci dof gi la jëm de. Bart moom jëndi na chocolat ba noppi. Xam nga ne mag mu woote conférence de presse, dugg ci ab boutique Auchan, jënd fa chocolat, génn ñoo taxaw, ñu wax la nga ne dama doon remember the time. War a xeex, ku toll ci xeex di remember the time, kooku la boo deful loo def. Mais ñii ku leen di analyser sax da ngaa bëgg a dof ni ñoom. Barke Serigne Touba, nañu bàyyi mbirum analyser bi te wax li jëmale réew mi kanam.
Jërëjëf.
Ñii Ousmane Sonko du ma ne leen ba nu nooy. Ba pare xoolal di dem Mauritanie di làkk ay arab.
Jërëjëf Vito, balaa nuy jàll ci leneen, dafa am benn mbir bu ndaw bu ma bëgg nga defal ma si benn jàngat. Loolu moom yaa ma si doy.
Mooy lan?
Muy làmb bi doxoon diggante Zarko ak Gris Bordeaux.
Ndax yow lan laa la doyee ci làmb?
Wax defal ma si analyse rek.
Dag maa mës a gis ma dem làmb man.
Si nga dëkk chaque jour nga dem làmb.
Man mii kay.
Waaw, barki dem rek demoon nga keroog bi Zarko def comme open press am, yaa ngi fa woon.
Non, musuma dem làmb.
Fa nga jógee dem woto ji.
Damaa wat.
Waaw, instant bi yaa ngi changé, maa ngi toog yow di mais xamee ma la sérieux.
Waa damaa rafet tey. Bàyyi naa yi ma doon def yu manqué yooyu.
Kii mës na ñëw indi veeram mu mel ni beneen nit, mais yow tey mu xamee ma la sérieux nag.
Même man xàmmee.